Le roi de Mandeng Ninki Nanka de Soundiata Keita. Cheikh bi, tey moom, tey si nga génn nooy na de. Ah, bëgg a doxantu rek, ñu xool dëkk bi. Xool situation, comme yow li ngay génn bëriwut, ñu xool situation Sénégal ak fi nga xam ne fi nga nekk muy Zac Mbao. Te ku la xam-xamee la Zac Mbao. Te xam naa ne tey moom patient yi duñ la ko may sax, mais il faut ñu génn ñu xool.
Il fallait ñu génn tey.
Ñu xool dëkk bi.
Doxantu. Xool dëkk bi nu mu mel. Gannaaw tey taw na.
Waaw.
Ñu xool nan la dëkk bi di mel. Incha Allahu taala.
Te fardu nga laal de, seex bi de moom fardu la laal tey. Waaw, bii de moom xam naa ne am na ñoo xam ne macha Allah tey bu ñu ko gisee si sumaani moom lii la ñuy bañ, oto yu baax yii. Yii moom oto roi rek nii la mën a, oto roi moom nii la mën a mel moom. Waaw. Parce que xam naa ne moom waa Zac Mbao amuñu sa fay quoi. Li ngay def nii moom lu jafe la. Ah waaw. Seex bi de moo koy yëngal fi mu toll nii. Si sumaani ah.
Sant Yàlla rek.
Yaa koy yëngal quoi.
Waaw.
Le roi de Mandeng Ninki Nanka de Soundiata Keita.
Waaw.
Maa la ko wax de. Maa ko Ninki Nanka de Soundiata Keita.
Wallaay.
Le roi de Mandeng, le roi d'Afrique. Xam naa ne daal Sénégal war na laa delloo njukkal.
Sant Yàlla bu baax.
Ndax it ku mel ni yow jafe na ci dëkk bi de, seex bi. Waaw.
Ah mais.
Mais bu leen roi nag moom, roi, le roi moom mooy daj dëpp gi.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, Ninki Nanka. Ah, docteur Cheikh Ibrahima Keita.
Waaw, gis nga.
Waaw, lii moom.
Waaw, sama dëkk bee ngi nii, Zac Mbao.
Zac Mbao, gis nga, fii mooy dëkkam bi de. Xam naa ne gars yi amuñu fayam daal.
Ndeysaan.
Le roi de Mandeng, waa Zac Mbao xamuñu ko de.
Ay nit ñu baax ñoo fi
Waaw, ay nit ñu baax ñoo fi dëkk, wax dëgg si Yàlla. Lii moom da ciy am solo. Ma ne ko da ciy am solo. Am na solo. Yëngal. Ah, Cheikh bi fi mu toll yaa ko yëngal moom. Saa moom le roi moo ko yëngal. Xam naa ni si sumaani moom bu ñu gisee lii moom, ah, Cheikh bi ko yëngal.
Ah mais c'est la vie, c'est la vie.
Addina daal, addina daal, saa yi jàmm daal neex na ci addina.
Mais loolu la quoi.
Waaw, am xol bu yaatu. Ah, lu am solo la ci sëriñ de. Waaw.
Waaw.
Waaw, sëriñ daal sa xol wërta tàng daal. Waroo yor xol kii yooyu noonu.
Déedéet.
Waaw, Yàlla ci Yàlla musal.
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, moo tax daal gars yi dañoo war a, est-ce que ñoom gars yi waruñoo ñëw root si seex bi?
Ah, ñu ngi koy def de.
Ah.
Ñu ngi koy def de.
Waaw.
Waaw.
Ñëw root si quoi.
Gaa yaa ngi root si guddi de. Gaa yaa ngi koy def de. Wallaahi.
Gars yi nu la mën a yàqee dañ ko def.
Ngay fobeere sa doole moo ci jeex.
Billaahi, yëngal. Seex bee koy yëngal de. Sidi nag loolu nga war na wax nag. Sidi foofu da nga war ne seex bi moo koy yëngal, le roi de Mandeng.
C'est la vie.
Moom moo koy yëngal quoi. Ah, xaaral ma xool leen rek ne tey moom nii la rek doxantu rek.
Wallaahi.
Xool Zac Mbao. Xool diwaanu Zac Mbao ni muy bindooyee. Xam nga ne le roi Ninki Nanka de Soundiata Keita.
Docteur Alhaji Cheikh Waaw.
Ibrahima Keita. Billaahi, mi ngi nii de.
Zac Mbao ngi nii de.
Zac Mbao, waaw, si dëkk baa ngi nii de. Xam naa ne gars yi ndax kilifa gu toll ni yow.
Maa ngi nuyu suma soppe yëpp.
Ndeysaan.
Soppe Cheikh Ibrahima Keita yi. Ñi nga xamante ne ni dañ maa bëgg ba mu jeex.
Ndeysaan.
Te xam ni dëgg moo mën ay fen.
Loolu de am na.
Waaw, te xam ni fen du bi jaaw mukk.
Déedéet.
Maa ngi nuyu suma taalibe yi jigéen yëpp.
Ak sa.
Waaw, suma taalibe yi jigéen yëpp.
Ñu ne ci diaspora bi.
Ñu nekk ci diaspora bi.
Mënuñu laa fay.
Ñi nekk fii. Ñi nga xamante ne ni soppay Cheikh Ibrahima Keita lañ. Maa ngi leen di ñaanal jàmm.
Ndeysaan.
Waaw.
Am na solo de.
Ndax àddina, jàmm rek am solo.
Billaahi, moo am solo.
Yéene ñëpp jàmm.
Jàmm. Boo ko defee am jàmm de.
Boo ko defee am jàmm.
Boo ko defut nag moom.
Waaw, yal na Yàlla tàppe xol yi.
Amiin.
Féexal xol yi.
Amiin.
Ubbi wërsëg yëpp.
Amiin.
May ñëpp jàmm.
Amiin.
Waaw, tapis rouge bi.
Waaw, ñu ngi nii waa tapis rouge. Kër gu baax gi. Ma ne ko kër gu baax gaa ngi nii. Bu fekkee yu baax yi, kër gu baax gaa ngi nii. Ah, en tout cas daal jàmm, seex bi, jàmm mooy lépp daal.
Waaw.
Boo amee jàmm di nga yéene ñëpp jàmm. Mooy bu fekkee amoo jàmm nag, ah, doo mën a yéene ñëpp jàmm.
Wallaahi.
Waaw, il faut nga am jàmm mën a yéene ñëpp jàmm.
Waaw, mais bu fekkee amoo jàmm, ah, gars yi doo mën a yéene kenn jàmm. Ay nga yor sa paani ndox di ko sotti.
Ah.
Ah, da ngay jikki-jikki boo moytuwut de yi.
Boo moytul doon doom de.
Di nga doon doomu taal de.
Voilà, lii suma benn taalibe moo ko fi def.
Ndeysaan, gis nga, am na solo. Ci rond-point Zac Mbao bi la nekkee. Lépp luy wàllum oto. Ah, ci àddina.
Station Zac Mbao bi.
waaw Zac Mbao bi, gis nga, mi ngi nii. Ah.
Pont bi.
Pont baa ngi nii. Ci àddina. Lii mooy àddina, le roi de Mandeng. Ninki Nanka de Soundiata Keita, docteur Cheikh Ibrahima Keita.
Waaw.
Àddina du ay caaxaan.
Déedéet.
Gaa yi ne dëgg rek mu wóor, seex bi. Booy nekk, nekkal ci dëgg.
Wallaahi.
Waaw, ndax ay tappale may wut yenn yi.
Déedéet.
Waaw, ay tappale ak dóor martu.
Déedéet.
Chaque jour mooy leen may wut yenn yi. Gàcce rek, gàcce, ay gàcce famille la lay indi rek.
Na nit ñi yeewu. Woote association di nax nit ñi, kuy dugg ci association. Ma da ngay joxe 50 euros, xaw ma 60 euros.
Allahu akbar.
Di nax nit ñi, di lekk seen xaalis, na nit ñi yeewu.
Am na solo de.
Xam-xam am na. Ñun suñu ñàkk la ñuy dundee. Bu ñu dimbalewul moodu moodu yi, soxlaa luñ leen dërëm.
Billaahi.
Waaw. Na nit ñi yeewu. Waaw, bàyyi topp trian yu bon yi nga xamante ne ni.
Dañuy naxaate.
Dañuy naxaate. Waaw.
Loolu de dëgg la.
Yow say patient ñoo lay fayal location. Chaque weer ñu yónnee la 2 millions.
Allahu akbar.
Dem bay joteeg ñoom ndax alku rek. Xam nga ñàkk xel rek.
Musiba la.
Ñàkk xel rek, waaye nag waaye Nag nañu yeewu rek te xam ni moom dëgg mën ay fen.
ñàkk nekk ci dëgg rek. Loolu dëgg la.
Dëgg mën ay fen quoi.
Dëgg de bokkut ak dara.
Yenn yi moom toroxtaange la rek.
Billaahi. Moo tax àddina moom li am solo mooy nga nekk nitu dëgg rek. Waaw, mais dóor martu yi daal, gars yi war nañ cee wax de. Bëri na, bëri na ci temps bi lool sax.
Wala tapis rouge bi.
Tapis rouge. Dëkk bu dëkk moom.
Fii laay jëndee sumay matériel yëpp.
Bagage yu baax yi.
Waaw. Dañ cee dolli lii.
Pour mu gën a yaatu.
Mais dañ ko.
Waaw, loolu nag mooy wane ne Cheikh, boo nekkee ci dëgg, chaque jour sa avancement day yomb.
Mais nit ku baax boo nekkee moo nekkee ci bërëb.
Waaw.
Bërëb bi day avancé.
Day avancé.
Mais yow foo nekk ñu dàq la.
Waaw.
Foo nekk ñu dàq la.
Loolu mooy bon gi nag.
Di sumbu gaynde, di xiiru, di aaral, di Di tabaka dal.
Sumbu gaynde yi. Waaw.
Kooku dañ lay jëf nit da ngay civilisé.
Diikum daakum gi dañ ko bàyyi.
Dandakum soore.
Waaw. War nañ koo bàyyi de.
Ah, amul njëriñ.
Xam ne loo nekk te du dëgg moom, bu yàggee dañ ci xam dara.
Wallahi.
Waaw.
Wallahi.
Ndax xel moom kenn mënta nax sa xel.
Déedéet.
Kenn mënu koo nax.
Kenn mënu ko.
Moo tax booy def, defal lu baax. Booy wax, waxal li nga xam.
Maa la ko wax.
Waaw, am na solo, am na solo lool sax.
Mais c'est la vie.
Mais xam nga Sénégal moom day dëkk boo xëy ne moom.
Suma taalibe bi Sidi Diop lu ne wax na ko.
Waaw, Sidi kay woy wi mu woy nii moom.
Lu ne wax na ko.
Waaye boobu moom saa vraiment yëngal bi moom lu am solo la. Xam naa ne moom comme li mu lay waajal, xam naa ne dëkk bi daa nar a
Non, dëkk bi day wàcc.
Daa nar a wàcc. Ma ne ko dëkk bi nar a wàcc.
Ok, lu baax du bon.
Ndeysaan, billaahi.
Jëf jëf ju baax du mës a bon ci ku baax.
Billaahi, lu am solo.
Yàlla sax jox na la tool, na nga yaatal loola. Ku lay woo di jëf ju bon, nga ne ko yaatal loola. Lu baax nga ci jële, mën naa la waatal Ko fay la fit xalaatal loola.
loola. Billaahi.
Ngeen baal ma.
Ndeysaan.
Li ma gis ci Sénégal yaay.
Ñëpp koy rafetlu. Ma ne ko ñëpp
Zac Mbao fii la yem. Gis nga fii la Zac Mbao yem. APS bee nekk nii. Léegi dañuy def demi tour rek. Xam nga.
Waaw. Am na solo.
Voilà, déglool Sidi.
Waaw, bopp borom. Billaahi. Boo yéene wu nit ki jàmm, mu nga yaakaar ne di nga am jàmm. Doo am jàmm. Ma ne ko doo am jàmm. Ma ne ko doo am jàmm. Jàmm rek a wóor. Ma ne ko jàmm rek a wóor.
Aduna ngi nii amul solo. Walaay.
Billaahi. Non, Sidi daal man xaw maa ne nii la mën a woy.
Waliyu la de. Waliyu la de.
Aliou la, li muy def nii dafa garaaw. Ah.
Li ma gis ci Sénégal yaay.
Billaahi.
Ngeen baal ma. Ci dëgg-dëgg lii neexuma daal.
Metti na de li fi am.
Ngeen baal Li ma gis ci Sénégal.
Ma ne ko metti na li fi am de. Kon li lépp ci Zac Mbao bi la bokk.
Yëpp ci lii mooy lycée bi.
Lycée Zac Mbao bi.
Boo nekkee ci péage bi, lycée bi ngay gis.
Waaw.
Waaw, boo nekkee ci péage bi, sortie Zac Mbao bi, lycée bi ngay gis.
Seen kii yaa ngi noonu, seen personnel yi.
Nit ñu baax ñoo fi nekk.
Ndeysaan.
Ñëw nañ kër ga.
Xam-xam rek la ñuy joxale.
Ñëw nañ kër ga nuyu si ma.
Ndeysaan.
Seet si nañ ma, ñu baax lañ.
Parce que xam nañ ne kilifa moo fi nekk.
Voilà, loolu la, ñu baax lañ.
Nit ku baax noonu lay mel, boo yëgee ne kilifa ci dëkk, da ngay dem seeti ko.
Loolu la.
Le roi de Mandeng for du la laal.
Ko wax de nday caaxaan de. Ford Elbo ki Ford la sawaare jëlal ma marqué ki Ford la, Ford R Pro ne ko Ford la laal ñu ngi ki nànk du ay fo rasulillahi. Mi ngi noonu, le roi de Mandeng ñu ngi ci nànk de Soundiata Keita. Seex bi, defe naa dem nga ba ñëw.
Waaw, doxantu nañ de.
Waaw, xam jafe-jafe dëkk bi.
Bu defee maire Demba Seck, daañu wax ak moom. Su ko defee mu mën a xam lan mooy bëgg-bëgg gox beeg dëkk bi.
jàpp
Incha Allah mu mën cee taxaw.
Parce que moom yàgg naa jàpp ci dëkk bi.
Borom baax la.
Defe naa lamp yu bëri fii sensé woon na ko bi ko nawet bi yàqee. Te comme moom day yëngu ci wàllu mbënd mi. Ba ñama may pompe amay yëpp pour jàppale dëkk bi. Waaw, loolu moom xam naa ne waa Zac Mbao dinañ kontaan lool ci loolu. Ndax.